La ilaha
illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Fardun samadun rabbana.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalaam ala xayril bariya, imaamillahi almahdi, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbokk jullit yu tedd yi, noo ngi leen di nuyooti, di leen ziyaarati, di ñaan ci Yàlla suñu nuyoo bi ak suñu ziyaar, Yàlla na leen fekk ci jàmm ak sutura ak i xéewal.
Amiin yaa rabbi.
Di feddaliwaat sunu nuyoo ak sunu ziyaar ci xalifa bi, Seydina Baye Abdullah, di ñaan Yàlla na fi yàgg taam wér, Yàlla defal ko ahlu beyti bi yépp, ci góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, waaye defal ko mbooleem kilifa diine yi, waaye defal ko jullit yépp, waaye defal ko àdduna bi yépp. Mbokk yu tedd yi, xam ngeen ni ci sunu waxtaan yi weesu dañu ubbee woon ci nattu, wax leen ne nattu mënul ñàkk ci dundu doomu aadama, waaye waxoon nañ leen ni sunu Borom bu wàccee balaam, mbugal la ca ña ko weddi, waaye xéewal la ca ña gëm. Nattu boobu nag, ba ñu ca waxee lañu cay wax ci tënk, dañu wax ne ki Yàlla yónni woon ci ñun, naka la doon dundee natt yooyu.
sallallahu alayhi
Dégg ngeen fi mu jaar ak nattoom yooyu ba woote bi taxaw tey. Léegi nag tey jii li ma leen indil mooy lan lañu war a mën a jàng ci leçon yi nga xam ni moo weesu, muy nattu ya ak sang bu tedd bi naka la ko doon dunde. Mbokk yi, li ñu war a jëkk a xam mooy inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin. Yërmande Yàlla jege na képp koo xamante ni yaa ngi rafetal jëm ci Yàlla. Waaye ngeen xam ni moom sunu Boroom moo wax ni ci xadisul qudsi ne inna rahmati xalabat xadabi, nee na man sama yërmande moo not sama mer. Kon nag mbokk, lu sa nattu tar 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 ak dund goo mën a dund, na nga xam ni yërmande Yàlla moo la muur ci sag njàlbeen ak ci sag mucc. Bàyyi leen xel waxu Yàlla ji mu wax ne fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allah fihi xayran kathira. Bariwaana loo xamante ni yow nit yaa ngi koy bañ, fekk Yàlla dëxëñ na ci yi woo xam ne buñ la ko wanoon da ngay bég ca natt boobu nga xamante ni moom la la teg. Kon mbokk yi tedd yi, sunu Boroom yërmandeem dafa yaatu. Andiw nu ci àdduna rek ngir mbugal nu, déedéet. Lu mu def ci ab jullit rek, nañu gëm ni loolu mooy li gën, ndax Yàlla kat ci yërmandeem dafa ko tas ba ku gëm ak ku gëmul yaa ngi xéewlu ci yërmandeem joojale. Su ngeen jàngee sax Suuratu Rahmaan, di ngeen gën a mën a xam li may wax, ndax Arrahman allama alquran, xalaqa al insan, allamahu albayan, alshams walqamar bi xusbaan, wa najmu walshajar yasjudaan, wassamaa rafaaha wa wadaa almizan, alla tadgaw fi lmizan, wa aqimu alwazna bilqist wala tuxsiru almizan, wal arda wadaaha lil anam, fiha fakiha wa nahlu zatu al akmam, walhabbu dul asfi wa rayhan, fa bi ayi alai rabbikuma tukadiban. Xalaqa al insan min salsalin kal faxaar, wa xalaqa al jaana min maariji min naar, fa bi ayi alai rabbikuma tukadiban. Rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni, fa bi ayi alai rabbikuma tukadiban. Gis nga, day wëy di wëy, waaye fu mu àgg rek ma nga naan: yow nit ak jinne, lu tax ngeen di weddi samay xéewal? Te gis ngeen ni jant bi, weer wi, géej yi, Ngelaw yi, lépp xéewal ci àdduna, sama borom ay mbindeefam la ko terale. Wala qad karram naa bani aadama la wax, wa xamalnaahum fi lbarri wal bahr wa razaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Kon nag ñu gis ne lu Yàlla bind, doomu aadama moo ko ci gënal. Waaye ci biir doomu aadama yëpp, ña gëm di jëfe ndigalal Yàlla, ñooñu ñuy gënal, ñooñu ñoo gënal Yàlla. Kon mbokk yu tedd yi, sama borom dafa bind ay jaamam, am ñoo xam ni dafa leen forcer ci seen ak jaamu Yàlla, mënuñoo mooy Yàlla, muy malaaka yi. Am ñoo xamante ni bànneex lañu am, amuñu xel, muy njaale ak njanaaw yi. Waaye am ci koo xamante ni muy doomu aadama, sama borom daf ko jox xel, jox ko bànneex. Bu jëfandikoo xelam moomu ci li neex Yàlla, mën naa dem baraw malaaka yi. Waaye su jëfandikuwul xelam ci li neex Yàlla, day dem ba gën a suufee bàyyi ma yi. Kon mbokk yu tedd yi, li ñu war a tënk, li ñu war a jàpp fii mooy Yàlla bindu nu ngir toroxal nu, daf nu bind ngir teral nu. Kon ñun itam sunu dee ay gor, war nañu mën a évaluer li nu Yàlla defal. Wa in tauddu ni'matallah la tuxsuha. Yéen xam ngeen ni teraanga ji bi ñu Yàlla defal, bu ñu ko doon wàññe kenn du dem. Ku mënul wàññe pepp suuf yi, mënoo wàññe teraanga yi la Yàlla defal. Moo tax xoolal, jëlal sa lépp, jëlal sa lépp, nga jël rek xéewalu bët nga teg ko ci balance par rapport yow say jëf, da ngay xam ne sunu borom daf nu teral. Gis nga li ba maam Mali Mbay mu nga naan ku Yàlla may nga di lekka dundaa ko nokki, nga war kaa di jaamu, ndax su ko neexee mu rey la, kenn mënu koo faj. Mu ni waaye na ngeen gërëm ki ñu sàkkoon. Kon mbokk yi, ñun li nu war mooy ñu gërëm Yàlla te sant ko. Li nu war nañu xam ni Yàlla yërmandeem, yërmandeem moo jiitu meram. Kon mbas mi wàcc ci sunu kaw, Yàlla jublu ci mukk ngir alak nu. Déedéet, duma dañ mukk nag di baamu la ma leen waxoon ne sunu borom bu wàccee mbugal ci jamono muy balaa, nañu bàyyi xel ni ña weddi Yàlla ñooñu ñoo ko moom. Ñu doon mbëru, ña doon bàkku, defe ne mën nañu, ñooñu ñoo moom balaa booba. Waaye jullit ñii ñoom ci seen jëmmi bopp, dama ne xéewal la ci ñoom. Nañu bàyyi xel ci loolu. Moo tax sunu borom daal moom rekk mooy buur te mooy borom yërmande. Seetoo alquran lu muy ubbee rek ma nga naan bismillahi rahmani rahim, di feeñal yërmande. Waaye ba mu des baraa min Allah, gis ngeen loola déclaration la, moo tax du dugalu ci yërmande. Kon nañu xam ne ñun sunu lépp yërmande la. Moo tax waykat ba dal di yootu xalimaam ne mooy rahmaanu moo di rahim, daj na kuy mbindeef ci këram, nga gëma nga ñàkk ko ko gëm, rabbana yërmande ma jiitu meram. Man dama baamu rek li Yàlla waxal boppam ne inna rahmati xalabat xadabi, man sama yërmande moo not sama mer. Moo tax ma ni mooy rahmaanu moo di rahim, daj na kuy mbindeef ci këram, nga gëma nga ñàkk ko ko gëm, rabbana yërmande ma jiitu meram. Ya Allahu rabbul anam, nañ ko jaamu sàkku ci moom njëggalam te moytu tereem te xalaat dajeek yërmandeem. Ya Allahu rabbul anam, nañ ko jaamu sàkku ci moom njëggalam te moytu tereem, rabbana te xalaat dajeek yërmandeem. Mbokk yi, nanu tuub toroxlu ci moom, bañ a beew du yella ci moom, moom du kenn te kenn du moom, rabbana mooy jabaaru moo di azim. Maa ngi leen di ñaan loolu, nanu tuub toroxlu ci moom, bañ a beew du yella ci moom, Moom du kenn te kenn du moom, rabbana mooy jabaaru, moo di azim. Mani nanu jëf yaakaar yërmandeem te ragal ko ndax fa nu jëm. Ku ci rëy ba àgg ca moom, rabbana, fekk réccu wees na fa moom. Mbokk yi, nanu jëf yaakaar yërmandeem te ragal ko ndax fa nu jëm. Ku ci rëy ba àgg ca moom, rabbana, fekk réccu wees na fa moom. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, rabbana, yërmande ma jiitu me.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Rabbana.
La ilaha illallah.
Rabbana.
La ilaha illallah.
Yërmande ma jiitu.
Ya rabbana, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, rabbana, yërmande ma jiitu meram.
Ya rabbana, la ilaha illallah.
Rabbana.
La ilaha illallah.
Rabbana.
La ilaha illallah.
Yërmande ma jiitu meram.
Ya rabbana, ya Allahu, ya Allah, ya Allahu, ya Allah, ya Allahu, ya Allah, rabbana, yërmande ma jiitu meram.
Ya rabbana, ya Allahu, ya Allah.
Rabbana.
Ya Allahu, ya Allah.
Rabbana, ya Allahu, ya Allah, rabbana, yërmande ma jiitu meram. Kon mbokk yu tedd yi, dinañu mën a dégg ci waxtaan yi weesu ne yërmande Yàlla moo jiitu meram. Kon nanu yaakaar yërmandeem, rawatina nag ci waxtu wi ñu toll. Sunu Boroom, yaa waxoon ni doonu mbugal fekk Moustapha ngi ci seen biir. Yow yaa waxoon ni fekk Moustapha mu ngi ci suñu biir, doonu mbugal. Rabbana laa tuaxisna in nasina wa axtana.
Min ya Rabbi.
Yow Yàlla, yaa nu woo, bul nu teg lu xol antanul, te bul nu xoolit ci jëf yi matul. Suturaal nu, sañ nañ la ko ñaan. Rabbana laa tuaxisna in nasina aw axtana. Rabbana wala taxmil alayna isran kama xamaltahu ala allazina min qablina. Rabbana wala tuxamilna ma la taqata lana bi. Waafu anna waxfir lana warhamna. Anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin.
Min ya rabbal alamin.
Jaam baa ngi raam di toroxlu, jéggal ko yaa Gafaar, jéggal ko. Jaam baa ngi raam di toroxlu, jéggal ko yaa Gafaar. Néew naa kàttan te néewi jëf, jéggal ma.
Yàlla jéggal.
Man awma kenn ku may ñaan lu dul ci yow Gafaar. Yàlla, amuñu ko ñuy ñaan ku dul yow. Bul nu delloo suñu ñaan.
Ñu delloo suñu ñaan yaa Gafaar.
Jéggal nu.
Yàlla nu Yàlla jéggal.
Ñun ay tooñkat lañu. Suñu dund gépp dañuy tooñ. Waaye yow sa yërmande jiitu sa mer. Ay Yàlla, baal nu. Bul nu delloo suñuy ñaan. Yàlla, Yàlla nag nu suturaal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mbokk yu tedd yi, waxtu wi nu toll tar na, waaye nanu delloo suñu bopp ci Yàlla. May baamuwaat rek ne balaa bii yërmande la ci ñi gëm, waaye war nañ ci jàng lu bari. Ndax ñu ngi nuy digal ne dee leen raxasu ci ndox ak saabu. Lan lañ ci jublu? Ngir bëgg rek ñu mucc ci benn soldaar boo xam ne dafa bokk ci soldaar Yàlla yi. Lii rek moo tax ñu nuy raxasuloo ndox ak saabu. Waaw, ñun naka la ñuy def ak Ndénkaane sunu soppe bi nga xam ni moom daf ñuy dewloo merum Yàlla. Naka la ñuy def ak moom? Nga xam ni ba mu wootee lan wax ni tanazzafu haahuna al ma wa saabun, tanazzafu haahuna al ma wa saabun.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bàyyi lay ni sangu leen, set leen, andil naa leen ndox mi ak saabu bi. Ba mu nuy wax loola, booba lii xewul. Naka la ñuy def ak loolu, mbokk yi? Bàyyi lay mooy ndox mi, mooy saabu bi. Ku ñëw ci moom mucc, ku ko topp mucc. Kon ndox ak saabu bi, jamono bu fi kuy jëfandikoo, na am fa sunu xel dem. Dégg ngeen Libaas ñoom wax la mu wax, dafa ni ko am saabu am ndox, tax nga naagoy ñi meñ taxoo, dangay kum xelam des mbaa nga xës wuy woote ba. Ku am saabu am ndox tax nga naagoy ñi meñ taxoo, dangay kum xelam des mbaa nga xës wuy woote ba. Lenn rek laa lay wax: jamono booy jëfandikoo ndox mi ak saabu bi ngir jublu ci set, ngir bëgg mucc ci feebar bii, na sa xel dem ci sa jàngoro biir. Jamono booy raxasu rek ngir bëgg a set, na sa xel dem ci tilim tilim yi nga xamante ni mu ngi ci sa xol bi ak ñaaw téef yi nekk ci sa xol bi te bokkul ci yow, ndax judduwaale woo ko. Jamono booy raxasu rek, na nga jiital raxas yële. Waaye may dénk kilifa yi, yéen a ngi xër kër goo jub ñu ngi fa teg bool ak saabu, ngay xirtal sa njaboot nan leen raxasu leen, raxasu leen, raxasu leen. Bàyyil xel ne jiitalal ci ñoom nañuy jàpp, nañuy jàpp, ndax ragal safaraw Yàlla moo gën ragal corona. Kon mbokk yi, nanu delloo si sunuy xel, nanu delloo si sunuy xel. Ñoom ñu ngi ñuy digal li ñu war a jàng ci waxtaan wi. Ñu ngi ñuy digal ne nañu sol ay masque ndax mën a mucc ci feebar bi. Loolu war na am fu munu yóbbu, ndax boo génnee ku nekk takk na masque. Kon loo ciy dégg moo di ni sang bu tedd ba dafa wax ni dee leen wax aw yiw wala ngeen noppi, ndax takk masque mooy tëj sa gémmiñ.
sallallahu alayhi wa sallam,
Ma jàpp ni ci jamono bi ñu toll, bu jëw daan amit, jëw bareetul, ndax ki takk maskam amaan na sax la muy wax du leer. Kon loolu la mun war a yóbbu, lañ ca war a jàng mooy ku daan wax wax ju ñàkk njariñ, mooy tëjal sa gémmiñ, bu njariñ jotee nga wax ko, bu jeexee nga noppi. Loolu la nu sang bi dénkoon. Te moytu nag wax lu dul dëgg, moytu di jëw, moytu di rambaaj. Takku masque bi, loolu lañ ci war a jàng. Moo tax Libaas ñang ni bu leen jëw, bu leen fen, bu leen bokk ci rambaaj, li bàyyi laay di digle ngoogu, looloo di jàllu baa. Bu ñu dégloo bàyyi lay rek mucc. Moo tax lii la ñu war a jàng ci li ma waxtaane. Mu nga naan bu leen jëw, bu leen fen, bu leen bokk ci rambaaj, li bàyyi laay di digle ngoogu, looloo di jàllu baa. Ba ci yàgg mu ne di leen seede seen mbokkum jullit, billaahi wax ju tey ju baax, li bàyyi laay di digle ngoogu, looloo di jàllu baax. Mu nga naan di leen jàpp tey sellal, di laay laay fa jàkka ja, mag ak ndaw, jigéen ak góor, la yembal fa ballu baax. Siraat géej gu rëy gi duus te day xiiru noonam yaa, ñu ngi gëm li Laay ma xam yoonu jàllu baay. Ma nga naan jullit yéen ñi gëm Baay Laay, dëggal Seydi kii lu ngeen ku ci weesuwul buntam ba booy fëgg muy ubbee. Ca la tege ne ko am saabu am ndox tax nga naaguy ñi meñ taxoo, dangay kum xelam des ba nga xës wuy woote ba. Mbokk yu tedd yi, ala kulli xaalin sunu borom nee na inna maa al usri yusra. Bu jafe-jafe ñëwee ak jàppandal moo ca tool. Guddi lu mu lëndëm lëndëm fajar moo ca topp. Kon nanu jàpp ni sunu boroom ci yërmandeem ak kàttanam, mbas mii ñun day am nañu njort lu rafet ne sunu boroom dinañu ko teggil ci yërmandeem, ndax def ko ngir mbugal nu ci, dafa ko def ngir yërëm nu. Waa kon mbokk yi, bu Yàlla teggee nattoom bi, bu ko teggee nan lañu war a taxawee? Ala kulli xaalin dina ko teggi, waaye teggeem googu Yàlla na nu fi fekk. Mbooleem ku may déglu, Yàlla na nu Yàlla buy teggi mbasam mi, Yàlla na nu ko fekke ba koy nettali. Waaye nag bu ko teggee, ñun nan lañu war a dunde? Ndax dañuy fetteerlu bañ a topp Yàlla? Ku toppul woon Yàlla, ay waay toppal Yàlla. Ku doon topp Yàlla, yokkal sa topp. Ku toppul woon Yàlla, toppal Yàlla. Mbokk yi, ndax bu Yàlla teggee nattu bi, ndax dañuy dund dundu bàyyi ma boo xamante ni dañ ko boyal rek, du am kilifa? Maa ngi leen di dénk nañu dellu saat suñu bopp, jéem a am kilifa. Rawatina kàddu yi maa ngi ciy insister di ko dénk ndaw ñi, ndax jamono bi ñu toll xam-xam bi bari na ci ndaw ñi, jamono bi ñu toll fit yi rëy na ci ndaw ñi, waaye seen cat mooy ñàkk kilifa. Kon maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp, bu Yàlla teggee mbas mi, ñun ñëpp nañu am kilifa. Te gis ngeen kër gu amul kilifa, anarchie ci la jëm, mooy ci tas la jëm. Réew mu amul kilifa it ci yàqu la jëm. Ala kulli xaalin nit day am kilifa. Kon nag maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp, ñun ñëpp nañu am kilifa. Ki yilif ñëpp nag, nga xam ni kenn du ko rëcc, mooy sunu borom moonu moom, waaye moom moo santaane ni nañu am kilifa. Nit day am kilifa. Mbokk mi, ginnaaw natt bi bu ko sunu borom teggee, ndax da nga war a topp sa bekken, lu la neex nga def, lu la neex nga wax, fu la neex nga dem? Ay waay, tënkal sa bopp ci topp Yàlla te bu ko moy. Mbokk yi, bu mbas mi demee, ndax da ngay dund dundu égoïsme, yow sa bopp rek, xamoo ndimbal? Gis ngeen ni tey jii nit ñëpp soxla nañu ndimbal. Ndax yow bu yëf yi jeexee doo ci jàng ne li la Yàlla wërsëgal da nga ko war a bokk ak mbokk yi? Kon dellu siwaat seen xel, mbokk yu tedd yi. Àdduna ëppalante indiwuñu fi muy ëppalante alal. Ëppalante bi ñu fi am indi muy ëppalante aw yiw. Moom la sunu boroom wax ca Alquran: li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Tey jii nag ci axiru zaman gis nañ ni alhaakumu takaafuru xatta zurtumul maqaabira. Ñu ngi ëppalante, ñu ngi ëppalante, ëppalante gi dem na sax ba feeñ ci armeel ya. Boo fa duggee da ngay ràññee ki am ak ki ñàkk. Te yi yëpp dañ ko fi bàyyi, lépp dañ ko fi bàyyi. Wa awrasnaaha qawman aqarin. Lu alal ji bari bari bari, ñeneen ñoo koy jariñoo. Kon nag nanu góorgóorlu defaraat sunu bopp. Li nu Yàlla wërsëgal ci xam-xam, ñu delloo ko Yàlla. Li nu Yàlla wërsëgal ci alal, ñu delloo ko Yàlla. Li nu Yàlla wërsëgal ci doole, ñu delloo ko Yàlla. Sunu lépp nañu góorgóorlu ba mu jur xéewal joo xamante ni bu ëllëgee bu nu sunu borom jëlee dañ ko fay fekk. Ayyuhal ixwa fillah, man mënuma tëj waxtaan wi te dénkuma leen juróom benn yi. Juróom benn yi ba ci jiitu Mooy nit ku nekk am nga loo xam, loo xam ni bëggoo ku ko xam, yow rek yaa ko xam, yaak sa borom. Te wóor na la ni soo ko génnee lu bari yàqu. Maa ngi lay ñaan sa secret boobu denc ko yaak sa borom, yéen ñaar rek na yem ci yéen. Loolu maa ngi la koy dénk, maa ngi la koy dénk. Ndax li tax ma wax lii, réseaux sociaux yi dafa bari, te wax yu ñaaw yi dafa bari. As gor ñu ngi koy tuumaal ba yàq àddunaam. Kon maa ngi lay ñaan, loo xam donte la sax dëgg la, ay waay suturaalal kan ka xamal. Kon nag sa secret na yem ci yow yàq sa borom. Ñaareel bi ma lay dénk mooy ñaar yi bu ko ragal, ak lu mën a xew bul ragal ñaar yi ma lay bëgg a wax. Muy ban? Wërsëg bu ko ragal, waaye it bul ragal dee. Ndax wërsëg xam na sa adresse yow, bu jotee dina la fa fekk, waaye yow xamoo adresse am. Te wërsëg Yàlla moo ko yor, moo koy jox ku ko neex. Kon nag bul ragal wërsëg, doy lool li nga am, maa ngi la koy dénk. Bi ci des, bul ragal dee, ndax ay yawma ya minal mawtu afiru, yawma laa yuqdar aw yawma qadir, yawma laa yuqdar laa axdaruhu, wa min al maqdur laa yanjul xadar. Ñaari bis yi ban laa ci war a moytu? Bis bi may dee ak bi ma dul dee, ban laa ci moytu? Mu ne bis bi nga xam ni duma ko dee duma ko moytu, ndax kenn mënu la wax ba ma dee. Waaye bis bi nga xam ni ci lay dee, kenn mënu la wax ba duma dee. Kon mbokk yi, bul ragal wërsëg, bul ragal dee, te xam ni nit du romb bisam. Ñetteel bi ma lay dénk te itam sax la gunge li tax ma ne la bul ko ragal, sunu borom dafa sàng sama wax ji ak waxam: alladina qaala lahum nnaas inna annaasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imaana wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Ku am Yàlla waroo ragal wërsëg, waroo ragal dee, ndax ruu ci loxo Yàlla la ne. Waxtu wu ne, waxtu wu ko soobee rek mu jël sa ruu, waaye waxtu wu ko neexee mu jox la, waxtu wu ko neexee it mu xañ la. Ñetteel bi mbokk mu la koy dénk moo di ni na nga xër ci bi ngay dund ci àdduna ci sàkku sa ngërëmal ñaari wayjur, ak lu mën a xew, lu mu la mën a jaral rek na la ko jaral pour nga am ngërëmal ñaari wayjur, muy sa baay ak sa yaay. Ndax sunu borom ne ni wa qadaa rabbuk allaa ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma aw kilahuma, mu ni fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Ma nga ca Israil. Suñu borom a ngi ñaax doomu aadama nekk na nga teral sa ñaari wayjur. Képp koo xam ni da nga ñàkk ñaari wayjur, lenn rek nga leen desel, muy ñaar, muy ñaanal leen ak rëccu. Man wóor na ma ni, wóor na ma ni ba dama koy jëkke sax ci sama bopp ne ñaan laa desel sama wayjur, waaye rëccu naa lu bari. Waa ndëgëm ñaan laa ko desel ak rëccu. Waa kii dund ak ñaari wayjuram wala muy dund ak kenn ci ñoom, nu mu war a def? Nanu delloo si sunu xel. Gis ngeen, wayjur dafa foor ci Yàlla, Yàlla da ko fonk, nañ ko wormaal, nañ ko teral. Buñ dee ay yéefar sax, suñu borom nee na nañu rafetal suñu diggante ak ñoom. Kon njaboot gi maa ngi leen di ñaax, kilifa jàmbur goo teral, doyadal sa kilifa, yàq nga ko. Wayjur yi ñoo jiitu ci lépp, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, wayjur moo ci topp. Kon nag nanu bàyyi xel wayjur yi. La la Yàlla wërsëgal nga tëb sa baay, tëb sa yaay, dem di ko jox koo xam ni du sa yaay du sa baay, ngir sàkku ngërëmal. Ngërëmal sa yaay ak sa baay moo ëpp doole ngërëmal kooku, ginnaaw Yàlla ak yéen. Kon njaboot gi maa ngi leen di ñaax ñu bàyyi xel ci loolu, ndax dañu wax ni ñaari jirim moo am. Dafa am jirim bu mag ak jirim bu ndaw. Jirim bu ndaw mooy nga ñàkk say wayjur, Waaye jirim bu mag mooy nga dund ak say wayjur ba ñu génn àdduna te amoo seen ngërëm. Kooku mooy jirim piir. Mbokk yu tedd yi, maa ngi leen di dénk ci sama ñeenteelu ndénkaane bi ne bu jafe-jafe ñëwee, bu tartar ñëwee comme mbas mii kuy tedd yi, suñ borom wax na ci Alquran: yaa ayyuha alladina amanu istainu bis sabri wassalaa inna Allaha maa sabirin. Juróomeel bi ma lay ñaan mu doon ñaar yoo xam ni ay waay bu ko fàttaliku, bul ko fàttaliku, ak lu mën a xew rek fàtte ko, bu ko fàttaliku. Ñaar yooyu, Seydina, mooy ihsaanuka linnaas, mooy li nga defal nit ñi ci lu baax, fàtte ko, ndax soo ko dee fàttaliku rek ngistal lay jur. Waaye ak itam wa isaatul axirina ilayk, ñoom it liñ la def ci lu ñaaw, soo ko dee fàttaliku rek een la lay jëmee ak bëgg fayu. Kon nag na nga fàtte ñaar yi, mooy la nga defal nit ñi ci lu baax ak ñoom liñ la def ci lu bon. Moo tax Alxuraan ni: wala tastawi alxasana wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan fa iza allazi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun xamim. Waaye wa ma yulaqaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaha illa zu hazin azim. Kon mbokk yu tedd yi, juróom benneel bi muy bu mujj bi mooy ñaar yii. Ay waay, bul ko fàtte, bul ko fàtte de, ak lu mën a xew bul ko fàtte. Xam nga ñaar yooyu mooy ban? Mooy bul fàtte Yàlla.
Subhaanahu wa taala.
Bul fàtte Yàlla, bul fàtte Yàlla, bul fàtte Yàlla, waaye bul fàtte alaxira. Ala kulli xaalin, sunu kër gi mujj mooy alaxira. Te xoolal booba lal moo jar di nooyal ndax mu am leer. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
La ilaha
illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Fardun samadun rabbana yërëmal.